Ponk bu njëkk muy dossier bi, ma bàyyi la nga doxal.
Alaaji Ablaye Sylla, déglu ma bu baax. Ban génération nga bokk yow?
Man. Génération yàggul yi ci ginnaaw.
Yi ci ginnaaw noonu. Bokkoo génération 90.
Ba 93. Ba 93.
Bokkoo génération 93.
Déedéet. Bokkuma ci moom, boobu bokkuma ci.
Muy nuyu sama benn waay, Maam Thierno. Maam Thierno sama waay la, ba ngay seetaan live bi. Tey salaamaaleykum, tey lu bëri dina leer, dina nu leeral lu bëri. Alaaji Maam Thierno nit ku baax la. Dina maa ngi koy nuyu. Alaaji, yow ban génération nga bokk?
Man. Yàggul, àggul 80, 93. Àggul 90.
Ñoom Moustapha Lo ban génération lañ bokk?
93.
Moustapha Lo 93 la kii.
Kimis 93.
Kimis 93 la jong.
Ah, loolu waxuma ko de.
Kimis.
Génération ban la bokk?
Ban génération lañ bokk? Moustapha Lo kañ la jong moom?
Ah, xaw ma ci dara gay.
Ah.
Loolu kay xaw ma ci dara.
Jong wala xaraf la ñuy wax?
Ñaar yëpp la ñuy wax.
Ñaar yëpp la ñuy wax. Wala dugguwulal.
Waaw, lël ak bokkul de. Déedéet.
Léegi nag alaaji, président moom génération 93 la bokk moom. Waaw, président moom génération 93 la bokk. Génération 93.
Maria Madame Diop nee na yow 93 nga bokk.
Kan?
Maria Madame Diop.
Maria Madame Diop.
Waaw.
Non.
Yow génération 93.
Non, man génération kii laa bokk, 2002. Non, sérieusement, sérieusement, man bateau le Joola. Bateau le Joola bi muy suux, fekk na maa ngi lël. Non, sérieusement, wallaahi wallaahi.
Dëgg la.
Waaw, bateau le Joola bi muy suux, jour bi bateau le Joola di suux. Boobu fekk na maa ngi lël. Waaw, xam naa président it moom am na yeneen yu mu tombeeloon di yi. Waaw, yi président tombeel. Yooyu laa lay wax. Waaye alaaji, xam nga lan moo tax président wax ñu Mimi Touré nettali ba ne moom Mimi Touré ba may dugg lël. Ci président ba may dugg lël, Mimi Touré mu ngi woon nekk directeur de campagne u Landing Savané. Waaye alaaji, non, man président, est-ce que am na ñu koy conseiller actuellement? Am na ñu toog ci wetam di waxtaan ak moom Balaa muy wax ñu koy nàngam.
Moom a jaaxal.
Xam nga boo nee Mimi Touré heure yooyu mu ngi woon directrice des élections, mais Mimi Touré mi toogoon ci daje boobu daa waroon a rus, am gàcce.
Ci yoon kay.
Xam nga alaaji, 21 février 1993, 21 février 93 dafa amoon ay élection présidentielle. Élection présidentielle yooyu, Abdou Diouf moo ko gagné woon, PS, Parti socialiste. Alaaji, 9 mai 1993, 9 mai 1993 mu am ay élections législatives, Parti socialiste bi obtenir majorité ba pare perdre lii nga xamante ne moo di 19 sièges. Ñu ne 93 ba tey moo am renforcement de l'opposition, lii nga xamante ne moo di Parti démocratique sénégalais, PDS de Ablaye Wade, gagné 10 oppositions, bu gagné 10 députés plutôt, pour atteindre 27 sièges. Ñu ne la participation aux élections législatives a été faible, atteignant seulement 40,74%. Alaaj, ki jëloon premier ci élection yooyu Abdou Diouf la, PS. Xam nga ak ñaata voix? 757 311 voix ca élection yi. Xam nga muy ñaata pour cent de l'électorat? 58,40%. Xam nga Diomaye bi muy gagné élection yi 54,28%. Ca 93 laa nekk nii de, 93 élection ya Mimi Touré nekkoon directrice de campagne. Abdou Diouf moo gagné élection ya, jël 58,40% de l'électorat. Ablaye Wade am 415 295 voix. Mu doon xoolal 32,03, 32,3% de l'électorat. Léegi Sandi Landing Savané mi nga xamante ne moom moo nekkoon MRDN, mi nga xamante ne directrice de campagne am moom moo nekkoon Mimi Touré, xam nga ñaata voix la am? 37 279 voix. Xam nga mu ñaata de nekk, ñaata électorat bi? 2,91%.
Mis na ko. Loolu kay du lu bees.
Kon Mimi Touré, bañ ko nettalee 93 am, moom 93 ga échec total la ci ay élection. Fekk na Fekk na Jomaay a ngi lël.
2% la ci am.
Mimi Touré daanu ba xalangu ba périer ba naaw, kii miin na defet. Léegi nag di ngeen ñëw ne ma Vito, ah Vito, 93 nag dafa yàgg. 93 lu yàgg la Vito. 93 fekk na jamono yi gaañaa ngay jong ca jamono yooyu. Kon Vito, loolu bu ñu ko nettali lu yàgg la, ñëwal ci date yu bees yi. Alaaji, ma ñëw yu ci date yu bees. Macky Sall bi mu faloo 2012, kan moo nekkoon kii wam, premier ministre am? Abdoul Mbaye.
Abdoul Mbaye.
Bi mu dàqee Abdoul Mbaye, kan la jël?
Mimi si la ñëw.
Mimi Touré. Léegi élection locale juin 2014. Xam nga Mimi ca la Ablaye Wade woo, ca la Macky Sall waxoon ne génn leen ngeen dem campagne yi. Ku perte sa nangam damay nangam.
Dàq la.
Ñu dàqal Mimi Touré. Kenn xamul fuy basam. Te teewul nag 93 la nekk directrice de campagne, mais du histoire bu ñu waroon a raconter parce que du histoire gagnant wala du histoire gagnante. Élection ya mu bokkoon, 2% la amoon. 2%. Mimi mën na 2. Mimi min na 2. Mimi min na 2. Gis nga 2014, alaaji, Mimi amul base, amul base, amul base, te fekk ñoom ñoo nekk kii. Mu bàyyi lépp ne xam nga fan la dem. Fan la demoon?
Kaolack.
Grand Yoff.
Si la ñëw Grand Yoff.
Si la ñëw Grand Yoff.
Muy dellu Kaolack.
Léegi élection ya, alaaj, xoolal, mi ngi amoon élection locale ya. Mi ngi amoon juin 2014. Alaaji, Mimi dem Grand Yoff, bureau de vote am 2014, bureau de vote am, Mimi dañ ko faa dóor. 2014 bii ñu génn.
Miis na ko de.
Mimi Touré dañ koo dóor bureau de vote am. Xam nga ñan ñoo ko dóor bureau de vote am? Waa Taxawu Dakar, ñoom Khalifa Sall.
Waa Khalifa.
Ñoo ko sifaay bureau de vote am ba mu xullee benn bët. Te deux ca 93 ga. Gañewul xeer. Mi bi président naan une grande dame, une grande patriote, xawma une grande xeer, gañewu ko. Xeer 2% la amoon. Ñëw 2014 ñu dóor ko biir bureau de vote am. Léegi alaaji, ba tey mun ngeen ma waxat ni ma Vito 2013 dafa sori, dama 2014 sori na, 2014 sori na. Waa léegi ñu dem 2022.
Élection yi mujj.
2022 mooy élection locale yi mujj. Élection kii législative yi mujj.
Législative ak local.
Mimi nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Xam nga fan la jógee ba pour yow fan la campagne boobu?
Boobu Ndakaaru fii wala?
Ndakaaru lan? Mu ba Grand Yoff jubali Kaolack.
Changé ci. Waaw, lii de mooy pigeon voyageur kon. Xanaa lii
Mimi 93 ba tey Mimi bu sta gagné élection. Musumaa gis élection yu Mimi gagné. Alaaj, déglu ma. Xam nga boobu sax ñoom ñoo njuuj njaaj, njuuj njaaj 82 ba kii. Ba dem ci Mamadou Diop, déglu ba Mamadou kii nii, Pape Diop affaire. Alaaj, Mimi bi mu demee Kaolack, bureau de vote bi Mimi doon voté, xam nga nu mu tudd? El Hadji Seck Faye bu Kasnack la Mimi voté. Mimi jour boobu doon ko dóor bureau de vote am. Élection.
Mimi moom.
Mimi mësta gagné bureau de vote am ba élection di am ba tey. Xoolal, dañu ko dóor bureau de vote am. Moom la président génn jël Amadou Mame Diop def ko président Assemblée nationale. Mimi ne dafa gedd. Waaye yow xam nga Mimi yabuñu. Ñun la yab, yabul Macky Sall. Ku mënta gagné bureau de vote am, alaaj, dinañ ko def président Assemblée nationale?
Déedéet.
Mimi mënta gagné bureau de vote am, ñu mën koo def président Assemblée nationale. Foog nga ne yow loolu dëgg la. Mu ne daa gedd noonu. Yow gañ munoo gagné bureau de vote. Mimi mënut a gagné bureau de vote. Munul gagné bureau de vote. Moom mi mënta gagné bureau de vote nag, moom moo naan président bëggal rek, dinañ ci ñëw. Président bëggal rek.
Gars yi leen bëggal rek.
Bëggal rek. Léegi daal xam nga ca lël ba, ca lël ba. Ca lël ba, ca jamono yi lël, ñun ba ñuy jamono yi lël, am na wuy bu ñu daan wuy. Mooy woy boobu ñu naan Njulli Njaay Salbe Jóob nee leen amin.
Nee leen amin.
Non, da nga naan amin waay, amin waay ngay wax. Déglu rek.
Damaa ñàkk a dégg nag.
Waaw, yow, mais yow xanaa jaaroo lël yow.
Ah gay, yow it nag noo mënee wax lii?
Kon kay war nga mën woyu kasa gi.
Dama kaa fàtte, daa yàgg moo tax. Ah.
Yow yàgg nga de, yow sa jong dafa yàgg noonu.
Am na ñoo xam ne seen jong ràññeewuñ ko.
Ah, ràññee, waaw, mooy ñi nga xam ne dañoo teel a këtulu.
Noonu moo tax.
Waaw, Njulli Njaay Salbe Jóob, nee leen amin.
Nee leen amin.
Non, amin waay ngay wax.
Gay, Man mënuma la ànd ak yow nag. Man mënuma jàpp mooy.
Njulli Njaay Salbe Jóob, nee leen amin, amin waay.
Amin waay la.
Waaw, Njulli Njaay Salbe Jóob, nee leen amin.
Amin waay.
Yàlla ngeen wéer ak jàmm ba seen yaay sang leen.
Lu may wax?
Loolu doon wéy comme président daal Mimi.
Ma ne ko léegi lu may wax?
Ah.
Soo waxee
loolu kay si ñaanal naa leen wër ak jàmm, seen yaay sang leen, ndax président moom nanu ko wéyal wéy wii rek. Waaw, ca 93 xam naa daan nañ ko wéyooni. Ah, waaye xaar ma wéyal ko ñii. Njulli Jaay Salbe Jóob, nee leen amin.
Amin waay.
Yàlla ngeen wéer ak jàmm ba seen yaay sang leen. Président nanu ko ñaanal, alaaji président nanu ko ñaanal, waxuma ci waxu njulli gi nag, mais nanu ko ñaanal wér ak jàmm. Waaw, président nanu ko ñaanal wér ak jàmm. Waaw, wér ak jàmm, ndax damaa xam ne ku mënta gagné bureau de vote nga koy joxe référence en politique fii ci biir Sénégal. Ku mënut a gagné benn bureau de vote.
Moom kay sargal na ko, nee na borom jaar-jaar.
Waa dëgg, ku mënta gagné bureau de vote ci politique.
Koy am nga jaar-jaar kon.
Ban jaar-jaar nga am? Lépp da koo ñàkk. Déggoo ma ne la 93 bi président di nettali, Mimi Touré 2 % la candidature am amoon, la candidat am amoon. Ana de candidat ba ma ngay dund ba tey wala?
Déedéet.
Xaw ma sax man.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm bu xamal li ngay wax de.
Yàlla na ko Yàlla.
Landing mu ngi fi. Yàlla na ko Yàlla yërëm kon. Waaye ah, ma ne candidat am 2 % la amoon. 2 %. Mimi mësta gagné ay élection ci àdduna. Mësut gagné ay élection ci àdduna. Alaaji Ablaye Sylla moom Mimi Touré nag, incha Allahu rabbi dinaa ci dellusiwaat ci kanam a kanam bu soobee sunu borom. Waaye l'essentiel daal, alaaji, président nee na génération 93 la bokk. Sawaar fa kàll. Génération 80 na xam ne moom ki mu àndal moom mu nekk waayam ci politique. Ca 93 moom bi muy nekk lël, 2 % la amoon. Candidature am, candidat am gañewul xeer. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Très bien, jërëjëf Gaye, merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax, di am mbégte rek ànd ak yow comme ni ko defee saa su waxtu jotee, di jaajëfal aussi fépp fa ma nekk actuellement di safoo 313 digital. Alors Vito, daanaka fi nga ko daanale foofu na ni des ba tey, muy AG bu coalition Diomaye Président amoon.